Ku miin xaatim bu dégg ñu tudd murabbahu, xaatim bu ñu kaare rek, dana daal di xam na mu tëddee. Su fekkee ni miinul xaatim itam, bu yoree téere bi gis rek nañu xaatime xaatim ba ak nañ ciy binde araf yi shadidun yi, noonu rek la koy bindee. Cheikh Sidiya mu mag ma moo wax ne jigéen joo xam ne rek bu ma saa toolu ab diggante faaw ëmb ba day yàqu, juddu te waragut a juddu, buñ ko bindalee xaatim boobu mu takk ko li fekk mi ngi moom rek, loolu du ko dalati. Wa fiihi aydan man kataba ku bind suurata Yuusufa, saaru Yuusuf, min xëyri an yatmisa ci lu dul muy far, maanaam muy gëmmal, min haa ca moom xarafan wenn araf, wa allaqahaa te mu takk ko alal mar'ati ci jigéen ja alxaamil ji aji ëmb, fa innaha naka moom talidu dana jur wala dana doom, yakoonu joj day nekk zakaran di góor, jamila suurati kuy aji rafet melo, saidan te aji texe.
Wa yakoonu te dana nekk maasooman di ku ñu musal mimma ci lépp loo xam ne laa yarda du ko gërëm allahu Yàlla taala.
Ba tey Cheikh Sidiya nee na bu jigéen ëmbee nga bindal ko saaru Yuusuf te fexe ba araf yépp xool, bañ ca am wenn araf wu gëmm, araf yépp xool, mu daal di koy takk moom jigéen ji ëmb. Kon doom ja góor lay doon, di ku rafetu melo, di ku Yàlla may texe, di ku Yàlla musal ci lépp lu mu gërëmut moom Yàlla.
Wa fir rawdil yaanii fi ahkaami tazwiji wa aadaabi man araada ku bëgg an yàkkoona bu nekkee alwaladu doom ja zakaran di góor, fal ya'mur nay digal almarata jigéen ja bin naw mi ci tëdde nelaw xalaa shiqiha ci wetam ga al aymani gay ndeyjoor baada faraaxihi ci gannaaw noppeem ga minal jimaahi ca booloo ga muy jote ga. Boo dee xool nee na téere bi tudd ar-rawdu alyaaniya wax na ca ne soo bëggee sa soxna am doom ju góor, da ngay def boo jotee ak moom ba noppi digal ko mu tëdde wetuk ndeyjooram, loolu dana tax mu amee doom ju góor. Wa fiihi aydan wa yuqaal def na wax man araada ku bëgg an yulada bu dee fi jur laxoo ñeel ko azzakaru góor, sàmma na tudde xamlam raatihi ëmbub soxnaam sa ida xamalat ndem ëmb na bismi Muhammadin ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey wax nañ ci téere boobu ne ku bëgg sa soxna am doom ju góor su ëmbee da ngay daal tudde doom ja fi saasa Muhammad. Bu yégee ni ëmb na rek nga daal tudde doom ja Muhammad. Yàlla mën naa def bu amee doom muy góor. Wa amma nifaasu ndaal wasin nag fa fi suduril adkaari li cheikhina alkabir Sidi ibnil Muxtaar radiyallahu anhu maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii. Wa amma tasxiilu nifaasi ndaal yombal wasin fa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaamal def na ko jëfandikoo loxo ñeel ko maa lii nga xam ne ruye net lef na ko xan ibni Abbaasin jële ci Ibnu Abbaas radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xasura ndéem jafe na xalal mar'ati ci jigéen ja wala duha doomam uxita jëleef maanaam wuteef rek inaa u ndab nadifun lu aji set fa yuktabu de defi bind fii ci moom ka annahum yawma yarawnaha lam yalbatu illa xashiyatan aw duhaha ak laqad kaana fi qasasihim xibratun li ulil albaab ma kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun.
Suma yuxsalu, topp def na ko raxas, wa tusxaa, te defi nàndal, almaratu, jigéen ja, minhu, ca moom, wa tandaxu, te muy wis moom jigéen ja, minhu, ca ndox moomee, asfala batniha, suuf biiram, wa farjaha, akub sawukaayam. Dafa bëgg a dugg ci mbirum wasin lu koy yombal am doom, lu koy yombal. Mu ne boo dee xool téereb Cheikh Sidi bi tudd Sudurul Adkaar, wax na ca ne bokk na ci li yombal wasin wa lii nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nett li jële ci yonante bi, mu ne buñ gisee ne jigéen ji am doom ga da koo jafe, maanaam toll na ci matuwaaye doom ja génn ga yomb ko, dañuy wut ndab lu set muy palaat mbaa leneen ndab, bind ci li tàmbalee ka annahum yawma yarawnaha ba ci li xawmi yu'minuun, daal di koy raxas jox jigéen jay matu mu naan ca tuuti, bu ca naanee rek baax na, la des nag mu daal di koy wis ci suuf biir ba jëm ca sawukaay ba. Loolu di daal di yombal rek am nga doom. Wa anhu aydan annahu, naka la mbir moo di, marra, romboon na Xiisa alayhi salaam bi baqaratin, ci aw nag, wa qad tarada, te mbir moom galendu na, wala du xaa doomam ja, fi batniha, ci biiram ba. Fa qaalat, mu ne: yaa kalimatallahi, yow baatu Yàlla bi. Xiisa dañ ko daan wax kalimatullah ndax li mu amul baay, suñu borom rek moo joxe ndigalul na yaayam ëmb mu ëmb, baatub kun rek moo ko amal moom Xiisa, baay doxu fa. Udduxu, ñaanal Allah Yàlla ay yuxallisani, mu xettali ma, mimma, ci li nga xam ne anaaman fii nekk naa ci moom. Fa qaala, mu daal di wax moom Xiisa ne: yaa xaaliqan nafsi, yow mi aji sàkki bakkan, mina nafsi, ci bakkan, wa yaa muxrijan nafsi, te aji génne bakkan, mina nafsi, ci bakkan, wa yaa muxallisan nafsi, te aji xettalee bakkan, mina nafsi, ci bakkan, xallisha, Yàlla na nga xettali naw yi. Xaala, nee na, faramat, te mu daal di sànni, bi waladihaa, ci doomam ja, maanaam mooy am doom fa saasa rek. Fa iza hiya, amti lu may moom nawa, qaa'imatun, aji taxaw la, tashammuhu, di ko fóon. Xaala, mu ne nag, fa iza xasura, ndeem jafe na, alal mar'ati, ca jigéen ja, waladuhaa, doomam ja, faktubhu, na nga ko bind, laxaa, ñeel ko. Wa fi haadihi, nekk na ci lii nag, kifaayatun, ak doy. Mu ne ba tey boo dee xool téereb Cheikh Sidiya boobu, wax na ca ne Xiisa alayhi salaam day dafa romboon aw nag woo xam ne daa toll woon ci am doom, te doom ja te génn, maanaam am doom nga jafe ko lool. Nawa ci boppam nag ma waxanteeg yonente Yàlla Xiisa ne ko: yow baatu Yàlla bi, maanaam yow yonente Yàlla Xiisa, ñaanal ma sa borom mu xet li ma ci tolluwaay bu tiis bi ma toll, mooy bëgg am doom te mënuma am doom. Xiisa daal di wax suñu borom ne ko: yow day yaay sàkk bakkan mu génn ci bakkan, yaay génne bakkan ci bakkan, niki bakkan juddoo ci jeneen jëmm, yaay xettalee bakkan it ci bakkan. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga xettali naw yi fi saasa. Naka mu wax loolu rek, nawa daal di am doom fa saasa, tàmbalee mar doom ja. Mu ne nag soo gisee ne jigéen ji am nga doom da koo jafe, maanaam toll na ci aw mat waaye am doom nga jafe, sooy boo bindal ko lii muy baat yooyu. Foofu nag la yemal lu aju ci yombal wasin, ne loolu nag doy na, jërte yokk dara. Tatimmatun, li ak mottali la. Wa mina sunnati, bokk na ci sunna, an yaqoola, bu waxee, man ka nga xam ne bushira, bégaleef na ko, bi mawloodin, ci ab liir: Allahumma, yow buur bi, laka, ñeel na la, alhamdu, cant ga, xalaamaa, ci li nga xam ne, a'tayta, joxe nga ko, wa awlayta, te nga méngale ko, wa asdayta, te nga garay ko, waaye mooy te nga joxe ko rek. A'tayta, awlayta, asdayta ñoo bokk maxnaa.
Allahumma yow buur bi, siddnaa yàlla na nga nu dolli, wala tanqusnaa te yàlla boo nu wàññi, wa akrim naa yàlla na nga nu dollee teral, wala tuhin naa te bul nu doye dal, yàlla boo nu doye dal, wa asir naa yàlla na nga nu tànn, wala tuusir te yàlla boo tànn kenn xali naa ci sunu kaw, wak fi naa yàlla na nga nu fegale bisimik ci sa tur wi te moo di alkaafi yi aji fekk. Allahumma yow buur bi, ijxalhu yàlla na nga ko def moom xale bi barran muy aji baax, taqiyan te aji ragal yàlla, wala tajxalhu te yàlla boo ko def faajiran muy ab saay-saay, shaqiyan muy aji texee di shaqiyan. Tuma yu addinu topp dana noddu fii udunihi ca noppam ba alyum naa bay ndeyjoor, wa yuqiimu te muy liqaam fil yusra ca noppam càmmoñ ba, wa yajxalu te muy def yadahu loxoom xalaa yaafuuxihi ci kaw naqtalam ba, qaayilan muy aji wax albarru baatub albarru sabaxan juróom-ñaari yoon, teg ca bisimillahi ci turu yàlla arxiika laa lay mocce min kulli daayin ci jëpp jàngoro yu udiika jo dana la lor, wallaahu yàlla yashfiika yàlla na la saafara, wa yunjiika te yàlla na la musal, wa yajxalu te yàlla na def albarakata barke fiika ci yow, am bataka yàlla na la saxal allahu yàlla nabaatan ak saxal daay maanaam imbaatan xasanan ku di aji rafet, mu wax ko talaasan yetti yoon. Wa haadihi lii kaanat nekkoon na sunnatan nabi di sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sunnata abina tey sunna sunu baay ba Ibrahim alayhi salaam. Mu ne lii dañ ci mottali li nga weesu. Bokk na ci sunna bu la yàlla bëggalee ci gan, maanaam bu sa soxna amee doom fi saasay saasa nga daal di wax ñaan gi tàmbalee ci allahumma ba ci wala tajxalhu faajiran shaqiyan. Li muy tekki mooy sun boroom sant naa la lool ci li nga ma xéewale, maa ngi lay ñaan nga di nu dolli te bañ noo wàññi, di nu teral te bañ noo toroxal, di nu tànn te bañ a jël kenn teg ci sunu kaw, di nu fegal ci sa turu màgg yi di alkaafi aji fekk. Maa ngi lay ñaan gan gi nga ma andil nga def ko muy ku baax ku ragal yàlla, te yàlla boo ko def nag muy ab saay-saay bu nara texee di. Loolu mooy ñaan gi. Bu ko waxee ba noppi nag mu nodd ca noppub ndeyjoor ba, liqaam ca noppub càmmoñ ba, jël loxoom teg ko ca kaw naqtal ba, daal di wax baatub albarru juróom-yaari yoon, teg ci ñaan gi yetti yoon. Ñaan gi moo tàmbalee bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'ziika ba ci ambatakallaahu nabaatan xasanan, ñetti yoon la koy wax. Kii jàng na mu seetlu ne bin tàmbalee téere ba léegi dana gis mu tudde baat mu bokkut ak nañ ko fa bindee, mbaa sax am baat yoo xam ne jàngale wuñ ko te bind nañ ko fa. Na xam nag ne loolu du ak ñàkk a gis, du ak jaawale. Mu ne nag lii mu la wax ci bu la yàlla mayee sa soxna am doom, lii mu ne nga def ko sunna la soo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko daan def, sunna Ibrahim itam alayhi salaam daa ko def. Wa fi suduril adkaar nekk na ci téere boobu. Wa amma ma ndaal la nga xam ne yu xawwadu def na léemule bi ci moom asibiyaanu gone ya, fa minhu bokk na ca maa la nga xam ne kaana nekkoon na rasulullahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yu xawidu di léemule bi ci moom xasanan xasan wa xusaynan ak xusaynu. Wa huwa moom moo di uhidukuma maa ngi leen di muslul yéen ñaar bi kalimaatillaahi ci baati yàlla yi attaamati yi di way mat min kulli seytaan ci sépp seytaane wa haamatin ak lépp lu am tooke ci warum tooke yi, wa min kulli aynin ak ci bépp bët laamatin buy aj jote ci ay. Wa yaqul te muy wax ne kaana nekkoon na Ibrahimu alxalilu koy xaritu yàlla yu xawidu di léemule bihaa ci baat yooyu Ismaayila wa Isxaaqa. Wal haamatu alhaamatu ihdal hawaami mooy kenn ci hawaam yi dawaati sumoomi te moo di waroom tooke ya.
Kal xayati mel ne jaan, wal xaqar bi ak jiit, wa naxwihima ak lu mel ne ñoom ñaar. Waxay nun laa ma di nga seen ci biir ay li mu ci namm zaatu lamamin bu di boroomuk jote, ay isaabatin ak jot li ma ñeel la nga xam ne nazarat xool na ilayhi jëm ci moom bi soo in ci lu bon. Mu ne nag boo bëggee léemul gone say boo jël li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko léemule ñaari sëtam ñii muy Xasan ak Xuseynu. Tey dadaa wax ne sunu maam Ibrahim moo ko daa léemule Ismaayila ak Isxaaq. Loolu nag taxu ko bari, mooy uhiidukuma bi kalimatillahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. Maa ngi ñaan Yàlla mu musal leen ci barkeb baatam yu mat yi, baatam yu tedd yi, mu musal leen ci lépp luy saytaane ak lépp lu amee tooke ak bët bët bu aay. Noonu dong la ñaan gi tollu. Lam nekkoon ñaar nag moo tax mu ne uhiidukuma, waaye bu dee benn xale rek ngay léemu uhiiduka ngay wax, bu dee jigéen nga ne uhiiduki. Uhiiduka mooy góor, uhiiduki mooy jigéen. Bu dee ñaar uhiidukuma, bu dee mbooloo mu góor uhiidukum, bu dee mbooloo mu jigéen uhiidukunna. Buñ jaxasoo di ay góor ak jigéen nga ëppal doole góor ña par wax rek uhiidukum. Firi na la nag baat yi xaw a naqaree xam, ne la alhamatu mooy yi am tooke mel ni jaan wala jiit, xay nun laam ma it mooy bët bu aay rek boo xam ne lu mu xool musiba mën na caa am.
Wa man qaraa ku jàng ismahu tur wa moom Yàlla taala arraqib, te mooy arraqib saba marratin juróom-yaari yoon ala waladihi ci doomam wa ahlihi ak ñooñam, mën nga ko firi itam waa këram, daañ ko wax jublu ci soxna, aw xawla maalihi wala ci li wër alalam, fa innahum naka ñoom yamanoona danañu wóolu minal aafaati ci xeeti gàkk yi. Tur Yàlla yi ñuy wax arraqibu boo ko waxee juróom-yaari yoon jublu ci Yàlla sàmmal la sa doom mbaa sa soxna mbaa sa waa kër mbaa sa alal, Yàlla sàmmal la yooyu yëpp ñu mucc, dara lu aay du ca dal. Wa man qaraa ku jàng ismahu turam wa moom Yàlla albarru sabaxan juróom-yaari yoon xalaa naasiyati tiflin ci jubbu gone, aw jubbu maanaam kawar gi sax tiim jëbi, wa waddaxahu te mu dénk ko lillaahi ñeel Yàlla, lam yusibhu du ko jot dararun jenn lor ilal buluuxi ba ca kàllafe ga, fa iza balaxa ndéem kàllafe na qara'ahu mu jàng ko huwa moom ci boppam. Tur Yàlla yi ñuy wax albarru boo ko ñaanalee gone wax ko juróom-yaari yoon tifli ko ca aw jubbam, maanaam bu amee kawar, kawar ga sax ca tiim jëba, bu amul kawar it nga tifli ko rek fa tiim jëba, teg ca ne ko dénk naa la Yàlla, gone googee ba ba muy kàllafe dara du ko jot. Su kàllafee nag na ko defal boppam, mooy jël loxoom teg ci aw jubbam wax albarru juróom-yaari yoon ne saa boroom maa ngi lay dénk sama bopp. Moo tax yaari tur Yàlla yooyu des na leen ñaanale gone. Bu ñu andilee gone nga di ko ñaanal nga wax arraqibu juróom-yaari yoon, wax albarru juróom-yaari yoon, teg ca inna ansalnaahu yetti yoon. Wax nañ lool nu mu bare njariñ. Kayfiyatu ziyaaratil qubuuri, lii mooy melaw siyaare bàmmeel ya, wa duxaaw ak ñaan lil mayiti ñeel ko faatu, wal fidaawu ak jotoo loxoo ñeel ko. Waru yee net leef na
An rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne yadduxoo dana woote, dañ cee teg almawtu muy mufrad waaye xëy na mool bee juum, yadduxoo almawta way faatuña wala al amwaatu way faatu ya, alfa daawatin junni woote. Yaquluuna danañu wax ne yaa awlaadanaa yéen sunuy doom, wa quraba ana ak yéen sunuy jegeñaale, wa astiqa ana ak yéen sunuy xarit, tasaddaqoo dee leen saraxeel aleenaa ci nun, walaw bi luqmatin doonte ci tolloog ab tib la, aw bi xirqatin wala ci aw sagar, aw bi duxaayin wala ci ñaan, la àllallah ndaxale Yàlla an yarxamanaa mu yërëmenu bii ci loolee. Kun naa nun kat nekk nanu fii xufratin ci am pax, xamiqatin mu di aji xóot, wa sijnin akub kaso, wa dayxin akub xat. Ismaawo dégg leen kalaamanaa sunu wax, qabla an tasiroo ci njëkk ngeen di dox ileynaa jëm ci nun. I'lamoo xam leen ne anal fadla naka ngëneel la allazi li nga xam ne fii ay diikum nekk na ci seeni loxo, kaana nekkoon na fii ay diinaa ci sunuy loxo, fa dayya anaa te nu sànk alxaq àq ja fii ci moom, fa saara te mujj fa saara balaa an di balaa xale naa ci sunu kaw, wa man faatan tey njëriñ li xëy dinaa ñeel ku dul nun. Net li boobu dana yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo waxoon ne ñi faatu day dañu di woote woote yu bare bare bari ba mat 1000 yoon, te lii la ñuy wax, dañuy wax ne yéen sunu doom yi ñu bàyyi gannaaw, yéen sunu jegeñaale yi, yéen sunu xarit yi, dee leen nu saraxeel lu mu néew néew, doon ci sax lu toll ne ab tib la wala sagar, wala boog ngeen dinu ñaanal, ndax rek Yàlla yërëm nu, ndax nun kat dañoo nekk ci ay kan yu xóotu xóot ak kaso yu xata-xat. Te it nag dee leen bàyyi xel ne fi mu nekk bay sàkku ku nu ñaanal ak saraxeel, yéen it fi ngeen jëm si da ngeen nu fi fekk si. Te it xam leen ne sunu alal yi nu fi bàyyi ngeen donn ko it, ñun mën naa am dañ caa sàgganoon, defuñu ca lan ca waroon a def, ba tax alal ja doon sunu mbugal di sunu musiba, yéen nag ngeen di ko jariñoo. Kon nag li nu dal moytu leen yéen mu dal leen. Alal ji ngeen yor def leen ci àq Yàlla ba mat, te jàll di ca def lépp lu Yàlla gërëm, ndax bu ngeen demee ba tëdd ni nu tëddee du ngeen réccu la ngeen bàyyi woon gannaaw. Wa fi xaatimati tasawufi lil yadaaliyi radiyallahu anhu, i'lam xamal ne anna ahabal ashiyaay naka gën jaa soppi yëf ya ilal mawta jëm ci way faatu ya, ay raddoo mooy bu dee fi delloo leen ila dunya jëm àdduna, walaw saaxatan doonte waxtu la, li amaloo ngir ñu jëf saalihan jëf ju baax. Faatanim kon nag màngal mooy profiteel baqiyata umrin desiiti ak dund boy yaxa gog sànkeef na awalu foo njëlbeenam qabla fawtihaa ci njëkk ak rawam moom desit woowee. Wala taxful te bul sàggan xan muraaxaatil baatini wali sàmmonteeg biir ba, wa dabtil xawaasi ak takk yëg-yëg ya mooy takk cër ya, wa xifdil anfaasi ak sàmm nooya, li anna kulla nafasin ngir naka gépp noo jawharatun kem wurus la, nafisat muy aji foor, yumkinu woo dana jàppandi an tashtariya nga jënde bihaa ca moom kansan am koom, laa yatanaaha moom du jeex naimuhu xéewalam abadan mukk. Fa ixlaaw nafasin wéetal ak noo wala wéyali ak noo mina taaxaati ci ay topp Yàlla, aw fi maasiyatin wala ci mooy xasratun ak rëccu lay doon, wa xusraanun te di ak perte.
Dog bii wesar lawu Alyadaali indi woon ca xaatima tasawuf bi sëñ bi way téere boobu bi Masaalikul Jinaan indi woon na ko ca. Dafa indi wesar wi fii nag ne booy jàng xaatima tasawuf Alyadaali wax na fa ne na la wóor ne day ña faatu ba tëdd ci seeni bàmmeel lañ gën a bëgg di ko ngéejoo mooy dellusiwaat fii ci àdduna, lu mu gàtt gàtt rek xeebuñu ko, ndax ñu mën faa def lu baax loo xam ne buñ delloo ci àllaaxira mu amal leen njariñ. Kon nag yow mi nga xam ne Yàlla jëleegu la fi, yaa ngi seendi, te boo demee sa dund gi lu bare bari danga ko jeexal rek ci lu amul njariñ, fexeel ba ko li ci des nga jariñoo ko sax ci lu baax, ndax su njëlbeen dund ga baaxut it mujj gi moom baax. Nee nañ sëñ bi daana wax ne am xëy bu neexut wares naa fexe ba am ngont neex. Am xëy nag mooy njëlbeen dund, ko am 40 at na xam ne am xëyam jeex na, am ngont rek moo des. Bu xëy ma neexutoon nag kon na fexe ba ngont moom neex. Mu jàll ci dénkaane bi alee daal yi ne foo toll del seetlu sa xol ak sa xel ci lu ñu nekk, sa cër yi itam muy bët yeeg làmmiñ yeeg nopp yeeg loxo yeeg tànk yi, cër yépp del xool ba xam ci lu ñu nekk, ndax dañoo sob mel ni ay bëy, boo leen yeewul rek ñu rëcc la dem foo bëggul ñu dem fa. Say noo sax dee ko sàmm, sàmm sag noo nag mooy nga fexe ba noo guy génn rek fekk nga nekkoon ci lu baax, ndax nee na genn noo gu ne ci noo yi ngay noyyi daa mel ne wurus wu foor a foor wu ñu teg ci sa loxo woo xam ne mën nga caa jënd koo mu dul jeex mukk mukk mukk. Maanaam mooy sa dund lu ca toll nag noo la muy tuuti tuuti mën nga caa tudd Yàlla mbaa nga def ca leneen lu baax loo xam ne bu ëllëgee boo taxaw bis penc bañ wan la fay ga da nga yéemu ni lii daal nu mënoon a amee jaaxal na ma. Fekk na topp Yàlla rek moo bare njariñ noona. Mu ne nag boo bàyyee genn noo, maanaam boo bàyyee tuuti ci sa dund mu jàll te defoo ci dara dara ci topp, mu neen rek noonu perte gu rëy la, danga ko rëcc bu ëllëgee lu teewoon nga defoon ca lu baax. Rawante na nag yemoo ci bàyyi nooga mu jàll ci ay neen, maanaam ñàkk def dara, waaye da nga caa far def ak mooy, ndax lu dara gàtt gàtt sa dund toll nag noo nga mën caa jariñu, yemoo ci bañ caa jariñu waaye far ca def ak mooy. Loolu moom nee na perte la goo xam ne mëneesu koo xiyaas. Wa amir na nga dundal awqaataka say waxtu baxda adaa il faraid ci gannaaw jox farata ya bi nawaafili ca naafile ya, was sadaqati ak saraxe, was sawmi ak koor, wala siyama rawante na fi leyli ci guddi, waxalal aqaaribi ak ci jegeñaale ya, wal ayaami ak bis ya al faadilati ya di way gën, wa bi kasratil awraadi ak ca bari wirde ya, wa anwaaxi zikri ak xeeti tudd Yàlla, wal fikri ak xalaat, wa bil xilmi ak ci xam-xam ba an naafihi bay aji jëriñ, wal iktisaabi akuk fàggu bi niyatil xayri ci yéene aw yiw, wa isaalil xayri ak àggale aw yiw, aw sururi wala mbégte ilaa muslimin jëm ci ab julit. Wa jaxal ta nga def lakka ñeel la xabi ata wirdin denc wird wala nga ndaxañ teeful wird, ndaxañ teef moo ko denc, waxin wolof lañu. Wa in xalla ak doonte néew na, li yan faxaka ngir mu jariñ la xadan ci ëllëg. Waji taxit te nga farlu fil ixlaasi ca sellal ga, wa fi ixfaa'ihi ak ci ak nëbbam anin naasi walis nit ña, id ngir maa la nga xam ne zahara feeñ na lahum ñeel leen Rubama kaana baraana mu nekk xalilan nafi di aji néew njariñ fil axirati ci alaxira. Sa waxtu boo ko bàyyi mu jàll rek noonu ci lu dul dara, gannaaw boo joxee farata yi ba noppi, loo mën ci xeeti naafila, bu dee julli, bu dee jàngal xuraan, fexeel ba farlu ca. Saraxe it ak joxe sa alal ngir Yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool, rawante na ngay sarax ak dimbale say jegeñaale yi nga xam dañ caa loru. Say jegeñaale bu ñu loroo nga di leen sarax ak dimbali,